Bon. Lii Sëriñ Tuubaa ne loolu du kurus la, bàyyi bàyyi, lii kurus la. Est-ce que loo ko rek xool rek ndax kurus la lii kurus? Ku gis ne mu kurus, lii kurus la.
Kattal sa ndey.
Oustaz muy saaga. Oustaz, la ilaha illallah.
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Lu njëkk maa ngi leen di jéggalu lu aju ci wàllum saaga gi, waaye dafa am lu ma jubloo leeral rek, ndax yàgg nañoo wax ne Modou Fall dafay faral di saaga. Man ma koy jëlal ab ngànt, waaw, naan amaana du moom, keneen a nekk ci kontam, ndax jullit moom dafa war a rafet njort ci moroom jullitam. Waaye nag ab nasiixa dana dal ci sa kaw, Modou Fall, ndax ab kilifa nga, waaye dama gis ne ab gone nga lu aju ci wàllum xam-xam, ab gone nga tamit lu aju ci wàllum diine yi lislaam, ndax sa doxalin daf koy firndeel. Su ma sañoon nag nga xoolaat sa doxalin bu baax, xoolaat sa taxawaay, ndax dafay baax, ndax am na nit ñoo xam ne bëgg nañ la te Yàlla tax di la déglu, am nit ñoo xam ne ñu ngi lay topp. Te nag dañoo nekk dëkk goo xam ne nit moom su la xasee ba sopp rek, ñenn ci nit ñi suñ la xasee ba sopp rek sopp nañ, suñ la xasee ba bëgg rek bëgg nañ la. Soo nekkee ci dëgg dañuy ànd ak yow, soo nekkul ci dëgg it dañuy ànd ak yow. Ngalawaay da comme que da nga nekk di wax ci turub lislaam, da nga nekk di wax ci turub diine yi lislaam, da ngay nekk faral di wax ci aayaat yi, di faral di wax ci xadis yi. Ngalawaay xoolaatal sa doxalin, xoolaatal sa comportement, ndax doomi aadama de dafay am lu muy sóor ak lu muy moytu ak tamit lu muy
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ne nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bii, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Rus. Waaye buñ la topp rek nit ñi di la xub naan ah, Modou Fall de moom ragalul dara, Modou Fall de moom dafa am fit, Modou Fall de moom sóoraalewul kenn, surtout xale yi jigéen ñi di la ràngati naan ah, Modou Fall de moom rusul dara, lu ko neex lay wax, lu ko kii lay def, man daal maa ko bëgg. Waaw, xam nga ne loolu mbir la ngoo xam ne mbir mu doy waar la, te loolu mbir la goo xam ne seytaane dala ciy nax. Seytaane nax na ci ñu bari, faqastal na ci ñu bëree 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 bëri. Kon nag ala kulli xaal, diine lislaam nekkul diine joo xam ne ju ñuy caaxaane la ak ju ñuy fowe. Waaw, mu ngi noonu. Li tax nag ma awee ci vidéo bi, ab nasiha rek laa lay def boo xam ne dafay dal sa kaw moom ala kulli xaal, ndax des fois da ngay faral di def ay mbir yoo xam mbir yu doy waar, ndax yow fatwa sax waru la, ndax dëgg Yàlla fatwa waru la, waroo nekk ci télé naan da ngay fatwa di tontu ay question ci diine, loolu waru la. Waaw, mën nga jàngal nag, waaye fatwa waru la. Sénégal nag il est temps ñi nga xam ne war nañ jël seen responsabilité, muy borom xam-xam ñi nga xam ne ñoom ñu ngi toog seen ruq war a génn jàngale, jël seen responsabilité, ndax penc mi li fi xew doy na waar loolu. Mën nañ ne crise dafa am ci ëttub xam-xam ci Sénégal, moo tax Yàlla nag Yàlla dolli sutura. Waaw, maa ngi lay woo nag ngir nga ragal Yàlla, di woo sam bopp tamit ci ragal Yàlla. Maa ngi lay dénk, di dénk sam bopp ragal Yàlla, Waaw, doomi aadama dafa am lu muy rus, doomi aadama dafay am lu muy sóoraale, waaye bul nit ñi di la ràngate rek nga naan ah man de sóoraale wu ma dara ak yi ni mel. Waaw, mu ngi noonu. Fan yële paase rek bu yàggul dem nga ci benn soxna dem wax fa wax yoo xam ne yow xam nga ne wax yooyu noonu yëpp ma anzala Allahu biha min sultaan. Kon boog yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala jubal ma te jubal la, yàlla na ma Yàlla may mujj gu rafet te may la ko it, may ko mboolem jullit bi barakatil quraanil karim wa barakatil quraanil azim. Nastaghfiruka wa natubu ilayka wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.